Géwël dawul géew, géwël dawul geer, géwël dawul geer, géwël dawul géey. Am na géwël ca war, géwël yi way histoire ye, géwël yee fi dëkkal cosaani maam. Gisuma lu fi gën a neex doon géwël, lu fi gën a noble doon géwël.
Lu fi gën a neex doon géwël, lu fi gën a noble doon géwël.
Dama juddu fier doon géwël, jàng fidélité gi ci géer ak géwël. Sama kàddu day jàngale mbaa muy fàttale, man lu baax dama koy siiwal. Yow fii ci àdduna li muy rëy rëy, ah, ñun doomi géwël lan fii géwël, ñuy fàttali démbi maam ak aada ak cosaani maam. Nit ñu baax ñëpp ni suma lu fi gën a neex doon géwël, lu fi gën a noble doon géwël.
Lu fi gën a neex doon géwël, lu fi gën a noble doon géwël.
Sama maam daan na ma wax naan gémunu may ma may sa dafay xeeñ bala ma lay naw, yow nga jëgaani sa doole ba mel ni ki lay may. Yàlla ba kër Koddu Njaay mooy sa yaay, sekk jëri mi ci ndey sa baay.
Lu fi gën a neex doon géwël, lu fi gën a noble doon géwël.
Ah, soo xewlee géwël yi di ko way, géwël yi di la jiñ, géwël yi di la tàccu, doomi géwël yi di ko fecc. Soo xewlee géwël yi di ko way, géwël yi di la jiñ, géwël yi di la tàccu, doomi géwël yi di ko fecc. Ah, kuy géwël jugal baara, kuy géwël jugal baara mbay mbay. Waaw, kuy géwël jugal baara, kuy géwël jugal baara mbay. Yee. Mbay jéeri ngoone maa lawbe sambaay wuli ma ca sengi ndaat ci ngewal, suñu baay Mansour ci ngewal, sekk jëri mi ci mbéy ki te lawbe Latir Saar, suñu yaay jabu sekk ngewal, suñu maam bee seng ci ngewal, Dudu Njaay Kumba Roos ak a jeex ci ngewal. Woy wi lan doon xaar mooy sa sekk dafa way, askan wi fecci nan ko. Ani géwël yi Ndakaaru Njaay, ani géwël yi Ndar Géej, ani géwël yi Kees kaay, ani géwël yi Lugolo, ani waa Kawlax nangaan,